Abonnez-vous sur HD 221 TV.
Sénégal, maa ngi leen di nuyu ka si nekk, ma di la jox sa wàccuwaay. Ak concernant li jëm si Walf TV, ginnaaw ba dañoo waxoon ne ñoom dañoo dagg seen signal pendant un mois. Léegi nag, au lieu de un mois, bon, à partir du 22 bi, incha Allah, signal bi dina ñëwaat. Waa kay, ñu xamee ko noonu daal. Voilà, gis ngeen tamit li nga xamante ne mu ngeen daw si réseaux sociaux yi. Pour réseaux sociaux yi mooy ki nga xamante ne mooy soxna yi Cheikh Bara Ndiaye dafa accouché xar bu benn bébé bu jigéen.
Abonnez-vous sur
Liir naa nag, am na fa ma liir, wóoru ma ndax dëgg la. Li tax sax mu accouché nii, dafa xaw ma dafa tiit benn information ba mu jot à ce que feebarab ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara dafa jéggi dayoo. Amaana loolu bokk na si li ko tiit tiit tiit, mu dem tiit ba accouché. Gis naa loolu si internet bi, waaye nag xaw ma ndax dëgg la. Ah lu ah lam si mënta doon rek, dañuy jéem a bàyyi Cheikh Bara mu dellu këram.